Asalaamaaleykum sama mbokk yi, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen sant, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla te ñaan Yàlla ci li ñu dugg, ñuy dugg ci bisimilahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulilahi rabbil alamin. Mooy élection locale bi nga xam ne gan ci leen jëm ci au niveau des Parcelles Assainies. Man nag Joola la et monsieur le maire di Mamadou Guèye di sama maire et di sama lépp. Man nag ñi may interpellé mooy dinaa tudd sama mbokk yi, mooy sama mbokk Casa yi, mbaadi Mandinkol, mbaadi Jolal, mbalbe konton na e insa min fona min keta monsieur le maire Mamadou Guèye ti bi wala mun tel maire to ji Parcelle jang bi nin dinono min sawo bi ala min mu sorlata ay molso ay monsieur le ay ke mol maire to jam Parcelle jang. E bi mil ba koma jam min keta Casamance isiyata bakele bi min keta Alaji Tafa Sillati a yaɓe teɓa aɓe koko kela Dakar jang a katele kili a telema la paronti e ani min keta do fananti kotenke a min keta suna karanta batey wol fanan bi jiila wol be i batele koma nka min duwa min keta mbaɗiŋol ti min keta Casamance kol te nin wato sita min keta Guèye ti ka fay Guèye original ay min ke Parcelle sate kono jang ngamira mo be ya kalmutale ndax sawo sang ay se dindiŋol ta min ke biniwol men ko tamit wir kilin konto ke dundu kuyaŋo to wo siyata le. Fulanjaw min keta nañu hôpital do jam, min keta hôpital Mabadou jang atele ambulance fula cikana a kamana ay dilala ay sowala lilla alay kono wo damman damman ay kuwo min ke jang a siyata bakele. Groupement femmes mil bi jang e nte bi jang inte 10 ñala ñisila tambila 100 millions ala ke le financement ti. Kono mo min ko ñini jang a ka ke a sembo la amman fota folo min keta mairie to. Kono wo mol ñanta makole le pour ayta min keta mairie ti. A mbe wo folale bake al sal al semol makoy la mil fana mutam min mutam mol mu e kebalti mbal dan la ale duwale mol ye min keta Mamadou Guèye fo miyat na muraka min ñinin fo al sen demal fo al sa sonandi mol bul bake Tafa Silla mbe killa ani min keta Khalif Cissé wa Bantinkunda, Bantinkundankol mbal killa ani min keta Sirif Kundati mbol fana be killa bake Sirif Kundankol min be Dakar jang, Bantinkundankol min be Dakar jang, Casamance kol jang mbal be killa ale na ale mol makoy duwala ale mol makoy nga fere ke min keta monsieur le maire ti nga sindi jang wolon Guèye Mamadou original, Guèye original ka fay monsieur le maire nte de natelo wala tinam be siri jang mbe mbaɗiŋol mba fole pour ye makoy min keta monsieur le maire te face jang parce que sate jang ntel be dentala le amanke de kaari bi janne, amanke de kaari bi janne, mais ñi ni nga makoy keta molo maire to jang parce que Parcelle solta changement balla te atel sa dino molla i ka fatele le maire idéal c'est Guèye original. E mbole fono la mbaɗiŋol ye e pour ise hakkilo tata bake fana a fana be sotla aɓe min fono le je e min mon kumode folo wassalam.
Waaw, merci beaucoup Kara. Donc di def appel rek vraiment à toute la communauté casamançaise, parce que Casamance mooy sama deuxième région, donc mooy sama région adoptive. Donc ñëpp xam nañ ne Casamance moom ñoo ma supporté, ñoo ma téye. Donc di profité di nuyu suñu papa Moustapha Sylla Taïba Marsassoum, di nuyu suma papa Khalif Cissé Batinkunda, di nuyu suma papa Fansou Bodian, parce que Bignona la ma fay dem bari na. Donc Marsassoum et cetera, Casamance daal ñoo may supporté. Waaw, Chérif Kounda ba Sibi Kroto, donc foofu yëpp Chérif yëpp samay xarit lañ. Donc maa ngi woo ñëpp vraiment, di woo suma papa aussi Dramé, parce que ñoom ñëpp daal ñu ngi ciy jàpp. Donc Sidia Dramé, waaw, papa moom sama xarit la, papa Dramé. Donc di woo ñëpp ñëpp ñëpp, waa Casamance yëpp, Madi Soane ñëpp. Waaw, man moom Casa, voilà, muy sa turandoo. Man moom Casamance moom ñu xam ne mooy sama deuxième région adoptive à part Dakar, Casamance la. Donc maa ngi woo ñëpp ci combat bi pour ñu soppi Parcelle, ñu ñëpp ñu ànd gagné ngir Casamance, mais gagné aussi pour liggéey Parcelle bu baax a baax. Merci Karamba, ñu ngi lay kontaane bu baax, vraiment kontaan nañ, merci.